Ci sëriñu Noosoor la. Waaye barke yonent Yàlla Muhammad, xam na sii teguma ko fenn, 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 fenn. Du kër, du oto, du xaaj, du dara. Waaw, man bu taxutoo ne ñi may yaakaar ak cofeel gi ma xam ci ñenn ñenn ñi nii, yëf yi teguma ko fenn. Maanaam ñëw ak dellu nii teguma ko fenn, fenn mukk ci àdduna. Ko defee loolu nag, ngeen ñaan ci Yàlla ñu wér, ñu am fan. Waaw, ndax tabaarakallah lépp kenn mënu ko wax, waaye ngeen ñaanal ñu rek. Waaw, ngeen ñaanal ñu Yàlla bu baax a baax a baax. Yaakaar nañ seen ñaan, ngeen ñaanal ñu Yàlla. Yàlla Yàlla may leen jàmm ci barke Cheikh Amadou Tidiane yi dana jaay salaatul faatiha. Waaw, sama maam Aminata Dramé yomb ma koo gis, waaye Yàlla dafa dogal léeg-léeg rek ma gis ko mu laajte leen. Waxoon naa leen ko fi bu yàgg, ba ci démb rek dafa am lu ma arrivé ci guddi gi ak sama doom, am lu ko arrivé ci guddi gi. Arrivé ko ci guddi gi sax, yàgg na ci moom, muy soxna Amina male. Ma yëkkati ko pour jëlee ko ci sijaada bi mën a nekk sama bopp, pour teg ko ci kaw lal bi. Ba ma ko yëkkatee, ma am lu ma gis ci moom. Ma ne ko nag, li nga yëg, li may gis yow ak li may yëg sama bopp, dénk naa ko sa turandoo, soxna Aminata Dramé. Mu wax Yàlla mu faj. Waaw, ma tëdd, ma ndax tëdduma sax man, 7 heures laa doog a, 7 heures daal laa doog a xam ne moom fi ne nii nelaw mu may ñëwal 7 heures suba. Loolu yëpp maa ngi toog nekk suma affaire. Waaye 7 heures suba moom xam naa ne fi ne nii moom mbir ngi xew, mooy la jëfantu. Waaw, bi ma jëlee horaire nelaw bi rek foofu gis naa maam pëkk pëkkal ma, fekk maa nga togg benn pot boo xam ne maa ngi ci def yàpp, dafa togg. Maa seet li nii ñooy togg yàpp yi. Biñ ko toggee ba ñu ne ñu koy lekk, seet na ma nañ woo waa daayira bi. Maam Aminata Dramé moo ñëw nangu pot bi ci suñ loxo dem ak moom, ne ñu du lekk, feebar na. Wallahi waaw, mu ne déedéet, bu leen xoote de, feebar la. Maa ngi gis yàpp waa ngi xonq coy ci biir pot bi. Maam këf ko dem ak moom. Ma xam ne ko yóbbu na suñu feebar yëpp yëpp. Waaw, mu ne du lekk, feebar na. Jël ko, yow nga taxaw nii ne sëgg. Waaw, ma taxaw, xam naa ne poto yàpp jël ko neexul. Waaw, ah waaye yàpp ci firi baatin, foo gisee da ko lekk guddi rek feebar na bu ne ci yow. Foo gisee da lekk yàpp rek, waaw, feebar la boo xam ne mu ngi ci yow. Su defee nag comme la ma ko dénkoon moom ci guddi gi, faj na ko, war ma ko siran wa jëndal. Waaw, ba am feebar bu ma wax boo xam ne dama ko bind ci pegg fi ma tëdd, ndax man damay fanaanoo bi ak këyit, te li may gis yëpp mënuma ko jàpp, damay bind. Waaw,